Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, ñi nga xam ne yéenay baaxoo di seetaan seen chaîne bii di Thiène Vision officielle, comme ni nga ko baaxoo di amalee saa yu ne, di leen jiital ay information yu wóor yu bàyyi ko fii ci réew mi ak bitim réew. Ñi ki démb ci lundi gi jot nañ benn information bu bàyyi ko fële ca Tiwaawan. Loolu mooy gàmm gi nga xam ne si nii mbokki Tiwaawan doon nañ ko xaar ak doole. Ren dañ ko annulé. Li ñu war a ngi ni mel ngir sàmm bakkanu doomu aadama yi, waaye aar leen ci feebar bi di Covid 19. Kon amal nañu réunion waa kër Maodo Malick ni ki démb ak ñi nga xamante ni seen xel màcc na si wàllum santé fële ca kër Serigne Maodo Ibnu Mame Dabakh, ci ndigalu xalifa général di Tidiane. Waaye liñ tënk mooy gàmm gi ren ku nekk fa nga nekk na nga ko fa daal di amalee ngir aar bakkanu doomu aadama yi, waaye ngir sàmmoon teg ndigal waa kër docteur si mbas mi di coronavirus. Donte seetlu leen ni rassemblement yi mi ngi am ci àdduna bi wërngal këpp, waaye lii la xalifa général bi Tidiane tënk ci gàmmu gi. Kon képp koo xam ne yaa ngi doon amalee gàmmu gi fii ci Tiwaawan, na nga xam ne ren dañ ko annulé ci ndigalu xalifa général di Tidiane. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon information yi nga xam ne jot nañ ko am mu bàyyi ko ci dëkk bu sell bi di Tiwaawan. Kon nga bañ a raté benn vidéo rek, dangay gaaw nga abonné, bës cloche notification bi ngir vidéo bu ñu dugal rek nga am ko. Kon ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon ci yeneen vidéo. Wasalaam.